Dinañ ci am ay résultats yi nga xamante ni moom lañ ci soxla. Vraiment man kontaan naa ci choix boobu.
Incha Allah. Alors Momo, xam naa ñu jël sunu dernier point rek. Daal di ñëw ci mbirum Bah Diakhaté. Gis nañ kii di Omar Sow daal di ne génn wax ci bile affaire. Nee na li ñeel coowalu Bah Diakhaté jamono yi ñu toll ni du lenn lu dul règlement de compte téléguidé. Moom daal loolu la ci teg, ndax nee na mënul concevoir nit ñi di profito ci bile mbir pour di gën di enchaîner lii di ay plainte. Waaw.
Oui, d'accord naa si li mu wax pour une fois ci àdduna, parce que su nee règlement de compte la, je suis tout à fait d'accord, règlement de compte la. Ku la xool ba mu neex ko mu ne la góor jigéen la, nga dem yóbbu ko ci kanamu yoon, règlement de compte la. Mais ci yoon nga ko jaarale en tout cas. Nit ki toog xool nit ba mu neex la, nga yëkkati lu la neex teg ci kawam, traité ko de góor jigéen, et puis du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, du ñeenti nit, du juróomi nit. Kenn xamul. Maam dëkk bi yëpp daanaka benn nit yëkkati na ay kàddu teg ko ci seen der. Ñooñu peut-être bu fekkoon ne man la sama suñ ma laajoon sama xalaat, mën naa lay wax ne leen bon, mën ngeen jéggale vu que teg nañ ko daan yi ñu ko teg ci 3 mois yi ba daanaka li ci war a des bëriwul. Mais circonstances yi nga xam ne ci la ñu nekk, nit ki ñu tooñ aussi moom mooy juger ndax dafay jàpp wala dafay bàyyi. Donc kenn mënul reprocher nit ne ko lan moo tax nga plainte diw. Parce que kàddu yi ci moom lañ ko teg. Xoolal magum jëmm nga yëkkati kàddu bu la neex teg ci kawam. Xool kilifa ne ko dañ laa violé ba nga nekkee xale, moo tax nga am je sais pas ay phobie wu affaire góor jigéen. Xool nit ne ko góor jigéen la, tudd ay nit ne dañuy sëy seen wax yu ñàkk fayda yoo xam ne da nga koy teg ci kaw ay nit. Léegi loolu nit kooku ñu jël ko teg ko ci teg ci yoon. Wala boog ki mu ko wax dem ne porter plainte, nga ne ko règlement de compte la. Mais kooku bu deful règlement de compte, ku def règlement de compte? Nit xool la ba mu neex mu saagal, nga dem porter ko plainte, amoo droit bi. Donc pour man nañu bàyyi mbir yi ci kanamu yoon. Yoon def ci li nga xam ne ni moom moo ci war. Et puis ces gens là moom, saa waay dafa am ñoo xam ne tout le temps suñ dégg suñ génnee rek ay toj la ñuy wax quoi. Ay Omar Sow yi saa bu génnee.
Omar Sow.
N'importe quoi.
Ñoom lañ fi sànni woon damitu lacrymogène bi.
Mooy yow c'est des comédiens ces gens là.
bi ñu jàppee
Yow ñii xoola ñii dans un pays normal doo dégg sax seen tur. Parce que c'est-à-dire amuñu lan la ñu war a tuddee Omar Sow ci biir dëkk bi lan. Macky Sall moo mun promouvoir yenn genre nit yi ba ngay toog Sénégal ñuy tudd yenn nit yi rek, mais am na ñoo xam ne nii c'est-à-dire si amuñu solo gu leen gu ñu xëy di leen war a tudd quoi. Ay waxi dof rek la ñuy wax. Communication du début à la fin waxi dof la. Xam naa moom dina nekk bienvenu ci kër dof yi quoi.
Kër dof yi boo leen laalu.
Moom yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ. Yaa ngi
Ah mais man kër dof yi laa wax de, tudduma kenn.
Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ.
Doyen, ñu gis ne lii di coowalu Bah Diakhaté bañ ko yóbbuwaatee ca yoon di ko laajaat ci kàddu yi mu yëkkati woon ci ñi nga xamante ne ni bi dañu ñëw déposer fa plainte, ku ci mel ni Aboubacar Mboup, moom dafa ne du ci àddu, daa bokk ci di ñu amnistier.
Waaw, bon, xëy na loolu tontoom la, mais l'essentiel affaire Bah Diakhaté, luñ ci mënti wax. Man damaa jàpp rek ne justice mooy def liggéeyam rek. Justice daawul woon def liggéeyam xëy na bu njëkk. Justice bi xëy na dañ ko instrumentaliser woon. Justice bi xëy na dafa amoon ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Moo fi nekkoon, mais justice bi léegi dafa commencé def liggéeyam. Man loolu laa jàpp, parce que bu justice di def liggéeyam comme il se doit. Gis nga nit warul def justice boppam ci réew bu normal. Yow boo taxawee branché sa télé di def say live, jékki-jékki ciblé nit, wax ci moom lu la neex, lu la neex nga waxu ko ba pare, bu subaa nga toogaat ci biir loolu nga doon def noonu, nga ciy am sax ay per diem. Bu subaa nga toogaat jàppaat keneen, xool ko, wax lu la neex ci moom. Qu'est-ce qu'il n'a pas dit sur Ousmane Sonko? Qu'est-ce qu'il n'a pas dit ci ñeneen ak leneen ak leneen? Waaw, tey wax nga lu yëpp, justice téye na la, dem nga justice, laaj nañ la, wax nga, condamné nañ la. Nga ñëwaat beneen plainte dal sa kaw. C'est normal que beneen plainte bu dalee sa kaw, ñu extraire la de ta cellule de prison. Génne la, entendre la pour un autre dossier. Bu ñu la entendre sur ce dossier là, libre à toi de répondre et de ne pas répondre, mais l'essentiel, la justice fera son travail. Loolu moo fi xew actuellement nii. Et d'autres plaintes viendront, beneen plainte dinañ ñëw. Plainte bi am bërki Dembo Ndiaye, c'est maître Ousseynou Fall, moom la tooñ. Te ki mu tooñ, bon, vraiment nitu yoon la. Mi ngi ci yoon, amoo ci lan nga sukkandiku pour tooñ ko? Parce que bu fekkee nañ la joxoon mission ci ñenn ñi ba tax ngay def yenn yi, tey ña la joxoon mission, ah, est-ce que ñoom ñi ngi sa wet tey taxaw war laa mën a défendre?
Moo tax mooy wax toujours, nit ci loo mënti nekk, ànd si en toute responsabilité, ànd si ak sa teeyu bakkan, xamal noo siy doxe. Bu la nit instrumentalisé wala bu la nit defloo naka su dul noonu ba ngay def loo xamante ni suba, bu dara desul lu dul rendre compte, yow yaay rendre compte. Te tey loolu moo ko dal. Bah Diakhaté ak keneen ku mu mënti doon, lépp bu fekkee dañu def naka su dul noonu, yoon dina dal seen kaw, dana da di si war, dana si def, danañ ko def. Ay Omar Sow waxoog wala keneen wax ku mu mënti doon, l'essentiel yoon dana dal sa kaw. Ndegam le président de la République la rakkam am problème ak justice, moom mu utal ko avocat, demander à ce que justice def li ci war. Bu fekkee li ci war lii la, ñu def ko ci mu jeex. Ndegam président de la République mooy doxale noonu, à plus forte raison keneen. Donc bu ñu fi tympaniser ay problème mu Bah Diakhaté, Bah Diakhaté daal n'a qu'à répondre à ces actes yi nga xamante ni moom la fi doon def. Te présentement loolu lay def. Man gisuma si lenn lu dul justice bi mooy def liggéeyam rek. Li kaw li jëm si mbirum Bah Diakhaté.
Waaw, merci beaucoup doyen. Alors Momo, ma bàyyi la ñu tëjee ci mbirum Madiambal rek. Boo ci ñëwee rek ñu daal di tàggatoo. Moom xam nga saa yu génnee lii di revue des titres rek, soo ko xoolee nopp day dalu. Mu ngi xamal kii di Sonko ak Jomaay ci lii di seeni bilan wu 100 jours yi nga xamante ne ni bii moom la ñu jot a defagum fii. Nee na daal li mu ci constaté bokk na ci kii di Bougane ak Thierno Bocoum, occupé nañu daal ci champ bi ay. Waaw, moom day waxaale boppam, mais ñoom daal la jiital.
J'espère que bi muy wax moom boole na ci boppam quoi, parce que ñoom moom ñoom.